Dafa waxoon ne na ngay wuuteeg bakkan, na ngay wuuteeg seytaane. Wuuteeg gi mooy nga leen moy. Lépp loo xam ne bànneexu bakkan moo la ci dugal ak lu mu niru niru yiw, soo yeboo nga fekk beneen yiw boo xam ne bakkan du la ci dugal. Lépp loo xam ne pexeem seytaane moo la ci dugal ak lu mu niru niru yiw, soo yeboo nga bàyyi ko seeti loo xam ne seytaane du la ci dugal. Ndax bakkan li mu la dugal boo ci nee ci loxoom ngay ne te du la jëmale ko baax. Seytaane li mu la dugal boo ci nee ci loxoom ngay ne te du la jëmale ko baax, te du la wax. Waaw, wala tuti te bul de topp min huma ci bakkan seytaane xasman aji xuloo wala hakaman du caagen aji àtte. Mu ne ku jaay xuloo bu ko far, ku ca àtte itam bu ko topp. Dinañ ko baax a baax. Sama borom tabaraka wa taala daf la bind yow nit ki, mënoon na laa tàggat rek comme ni ñu tàggatee malaaka, xam ne fiñ la sax rek ngay mën a xaw, doo mën a xaw feneen. Sama borom mënoon naa def nit noonu, ndax malaaka du ko mën a may yàlla. Su ko neexoon ni mu tàggatee malaaka noonu ba nga xam ne fiñ ko xawloo rek lay xaw, du mën a jaar xaw feneen. Mu def nit ki noonu mënoon na gën. Waaye nag dafa feeñalee matam nag ci nit nag, ndax sama borom bokk na ci matam nu ko neex rek mbir demee. Su ko defee mu def ci nit ixtiyaar, mooy def ci nit ak bëgg. Su ko defee bëgg boobu de ko puus ci dara, léeg-léeg mu puus ko ci ni mu dem, léeg-léeg mu puus ko ci nii, léeg-léeg mu puus ko ci nele, jox ko ay manim yu bari, léeg-léeg feeñal ko mu feeñal ci nit ki matam. Bi mu ko joxee ixtiyaar jox ko ay manoore yu bari, mu jox ko xel moo xam ne mën naa gis dëgg muy dëgg, te dëgg rek mooy jara topp. Suba dëgg rek lay wóoloo topp. Mu gis caaxaan muy caaxaan, te caaxaan dañ ko war a moyu. Suba xel moomu du mën wóolu caaxaan mukk. Su ko defee bi ñu ko joxee xel moo xam ne mën nay xam lii dëgg, mën a xam lii caaxaan, ñu boole ko ak yonent bu ko jàngal. Yonent ba dikk, lépp loo xam ne moo koy jëriñ diggante moom yàlla, mu wax ko ba xel xam ko xam bu leer. Lépp loo xam ne da koo lor diggante moom yàlla, mu xeete ca ba xel war koo xam xel xam bu leer leer. Ni yoon sunu borom defal lu ko nit bind na ko, jox na ko ixtiyaar, moo ne mooy def na ñoom ak ma dana def na ñoom ak bëgg mu yëg ak na mu dara, jox na ko ay manoore yu bëri, waaye jox na ko xel mu mën a xam, boole na ko ku ko leeralal dëgg, ku ko leeralal caaxaan ba mu mat. Su ko defee nag ñi bindal ñi boole ko kuñ naan an nafsu, muy jumtukaay boo xam ne moom la war a dund door a mën a liggéey lu am njëriñ, waaye su ko amul du mën a liggéey lu am njëriñ. Kooku nag nekk koo xam ne dëgg dafa weex ci moom, ah te lu ko neex rek la xam. Bu ko defee li mu koy puus mooy li ko neex rek. Léegi nag gannaaw moom li koy neex du dëgg, te ci la lay puus yow nit ki, te xel ne moom xam na dëgg, xam ne dëgg rek a wóor, lam lay puus xel du ko wóolu, te loolu lam lay puus xel du ko wóolu, du ko nangu, te loolu bu baax. Ci loolu kon dafa mel sa bakkan ak sa xel toujours rek dañuy faral di xuloo. Li muy bañ nga def, xel xam ne loolu mooy li nga war a def, xel xam ne loolu rek mooy li wóor. Suba la xel loolu moom it da koy bañ, gannaaw moom lam lay puus xel du ko def wóolu, li xel wóolu moom du ca def nangoo aw. Kon ñoom ñaar duñ jubóo xëri lañ, nga nekk seen diggante heure bu ne rek ñuy xuloo, kii naan fii laa koy xawale, kay naan déedéet fii laa ko xawale. Subaa nag seytaane day dugg ci diggante bi, def pexe def pexe ba mel ni am ba xaaja daal sa xel mu leer, àndale ji daal bànneexi bakkan, léegi yum lay naxee rek ba nga bàyyi li nga xam ne moo doon dëgg, def fekk la bakkan bëgg. Wala su ko wóoree ne mënut ci yow loolu, mënul laa fekk loo ci bakkan, mu fexe ba mel ni fekk nga xel, waaye ci fexeel na nga koy fekkee. Subaa nag lu gën Pexeem rek nag yow da ngaa ne ci loxoom mu yàqal loolu, bu ko nangu, bul nangoo bàyyi lenn luñ la sant ndax diis gum diis ci sa bakkan rek, gannaaw xam nga ne moom lañ la sant. Ba nangoo def itam lenn luñ la xaaye ndeg bëgg ko sa bakkan bëgg rek, gannaaw xam nga ne wax dëgg yàlla bañ la bàyyi. Kon bul de nangoo jox gannaaw sa xel mi day ànd ak seytaane. Soo demee bay def luñ la sant nag, da nga koy def ndig yow ab jaam nga rek, da ngaa war a jaamu, waaye di def luñ la sant ndég nañ la ci bàkkee, ndég nañ la ci nawee, ndég nañ la ci xéemee, yooyu jaru ko, day yàq sellal nga rek. Te lu baax a baax. Boo demee bay bàyyi luñ la aaye, da ngay xam ne li rafet sa diggante sa borom rek nga bàyyi ko, waaye da bàyyi luñ la aaye ndég nañ wax ne yàlla yaa fi ma na nga def mën a ba lii, ndég rek nañ la bàkk, yow moom benn njëriñ jaru ko. Yow ay pexe la yoo xam ne saytaane moo koy duggee ci jëfi nit ñi rek di leen yàqal. Noonu la demee. Mu ne saytaane bu duggee sa diggante sa bakkan sa xel naan fay xàtte ba ànd ak moom de, yàqal la rek lay def. Ne ko noonu itam bakkan mi xuloo xel bala ànd ak moom de, àndal li xel xam ne mu wóor. Li la wax ba mu leer, sa xel mi xam ne lu leer la, xam ne nii la, loolu su ko bakkan si wéy def ko rek. Te lu bu baax a baax. Te soo demee bay ko def, nga def ko ndig nii la rek, waaye da ko def ndig leneen nag jëru ko. Wala tuti bal de topp min mu maa ci bakkan ak seytaane xasman aji xuloo wala xakaman du caageen aji àtte. Moom bakkan bu demee bay xuloo ak xel ba ko nangoo topp moom bakkan, seytaane bu duggee ci diggante bi naan day àtte ba ko nangoo topp ba mu àgg. Seytaane bu demoon bu ne bay xuloo xel, bakkan dugg ci ne bay àtte ba ko topp. Faante yow taarifu da nga xam kay dal xas mi pexem aji xuloo wala kame aji àtte, ndax mbiru bakkan moom xam nga ko, dëgg dafa weex ci moom, te li ko neex lay bëgg di la liggéey loolu, subaa du la digal lu baax. Mbiru seytaane xam nga ko, nga yàqu la soxla. Kon loo xam ne yàqu moo la caa fekk, ci loolu la digal, loolu la digal. Wattandiku loo na la wa nafsi, wattandiku loo na la pexem seytaane ba ay lay yu am solo yoo xam ne xëy na xam-xam bu mu wax bañ dégg ko la, te mu nag du koy jëfee. Te wax dëgg yàlla nit nag dafa war a waxee la mu jëfee rek. Mu gis ne comme waxee gi mu waxee lu mu jëfee pour bakkaar la ko ne ci moom, dafa jéggulu yàlla bu mu def. Xanaa astaghfiru, maa ngi jéggulu allah yàlla, maa ngi ñaan yàlla mu suturaal ma, baal ma min qawli ci wax bila amalin ci lu jëf, ci wax lu am njëriñ, waxee xam-xam te jëfewu ma ko. Laqad nasabtu askanee naa fii ci qawlun bila amal naslan ngir te li fi xoq mi ñaal borom jirmel. Ndax affaire bi dafay niroog suddooru ñëwul ci yow lay niru. Yàlla askane njaboot ku yara dal laa de, affaire bi dafay niroog suddooru nit lu newul ci yow. Xam naa ne ak xiwee newul ci man, te wax ji mën na war a ñaar kane mu jiri. Kon affaire bi day niru tuddoo lu newul ci yow. Loolu moo tax maa ngi jégalu yàlla ci loolu. Laqad nasabtu askanee naa fii ci qawlun bila amal naslan ngir te li fi ma ko men ñaar borom ak jiir, borom ak jiir mel mooy ku yara dal. Amartuka digal naa la alxayra yiw, digal naa la loo baax, bal topp bakkan, toppal, bul topp saytaane, toppal li leer xelam ci dégg bu wóor, loolu laa la digal te loolu mooy yiw. Lakin li fi nekk ma tamantu digoowuma bii ci moom ndigal loolu nag man du fa jëkkal ko. Wa ma staqamtu jubuma, man duuma ko jub. Fama xawli lan mooy njëriñal wax sama la ka ñaan la naa nga istaqim jubal, man gannaaw jubuma lu ma waxee du jubal. Nit kay bu jubul di teew jubante boppam, jubante boppam baagal muy wéy doo fa wi ay ko defarul kay defarul boppam doy na ko soxla. Man war a demee ibda bi nafsika fanhaha an ghayyiha fa ida intahat anhu fa anta hakim.
Soo bëggee doon defarkat, da ngaa dalee ci sa bopp. Soo dalee ci sa bopp ba defar, moom ngay door a mën a doon defarkat. Waaye fekk defaru woo la, loo soo soo it coowal neen moo fay ne rek. Dana bu baax a baax. Wa man ahsanu qawlan mimman daa ila llahi, mooy kenn gën a rafet wax ku woo nit ñi jëmale leen ci Yàlla, wa amila salihan, te muy def lu baax. Ad-da'watu ila llahi dafa war a ànd ak al-amalu salih, loolu mooy àdduna. Waaye bi saw ad-da'watu ila llahi war a ànd ak amalu salih moo tax, dégg nga. Amartuka, digal naa la alxayra yiw, lakin li fi nekk mastamartu digoohuma bihi ci moom, wa mastaqamtu jubuma. Fama qawli, lan mooy njëriñal wax sama la ka ñaar la ne la istaqim jubal. Wala tazawwadtu yóbbuluhuma qablal mawti ci njëkk a dee naafilatan dollal. Mu ne man duma ku góorgóorlu ci ay naafila yoo xam ne danaa ci fàggoo tiyaabu yu bëri ba suma àllaaxira woom lool, man duma ko. Naafila mooy xoomal àllaaxira, dégg nga? Waaw, farata moom day dox diggante nit ak xalaat, waaye naafila mooy xoomal àllaaxira nag. Waaw, ñi nga xam ne dañoo sàggane naafila yi fii ci àddina ci jullit ñi, ñooy fuqaraawu ahlil janna. Waaw, ñi nga xam dañoo nekk fii di sàggane naafila yi, ñoo di fuqaraawu ahlil janna ci, dégg nga? Waaw, wa yarfatul mafruuda rasal maali, ndax noonu la ci mursid mu ne da ngay wattu farata ndax mooy rasul maali. Rasul maali bu dikku ci la xam nga fa ngay daan te loolu bu baax a baax. Wan naf la fi xaw mu ne ngay wattu naafila ndax mooy bénéfice. Bénéfice boo amul ci njura dooy jëlee comme su fekkee yow ba loolu marchandise boo ko jëndee ci dërëm, boo ko jaayee ci dërëm rek lay wax dëgg jura gi bu la manqué lu dërëm yi dina du la yokk, dina du la romb dërëm. Seetlu la, seetlu la marchandise su fekkee boo ko jëndee ci dërëm, soo ko jaayee dërëm rek lay def. Jura gi wax dëgg bu la daane ko indi lu la manqué dërëm itam dina du la romb dërëm. Seetlu la bu baax a baax, waaw, seetlu la. Dund bi su fekkee farata rek nga di liggéey, wax dëgg liggéey bi di doo tere xaaral, waaye nag lu ma moom nag liggéey yoo bëri. Waaw, seetlu bu baax a baax, lu ma moom lu bëri nag wàcc nga ko. Mu ngi mel ni naafila, mu ngi mel ni bénéfice ci njula rek. Waaw, bu dul dikk xam ne rasul maali rek mooy dikk. Ah, boo daal moo di dooy jëlee ko, dooy jëlee ko. Ndax loolu la wax, wa yafratul mafruuda rasal maali wan nafla bi farwo bi yi yiwaani. Defe naa am na ci mursid noonu la demee rek. Ñeneen ñi sàgganee naafila ñooy fuqaraawu ahlil jannati. Mu ngi mel ni taajir boo xam ne respecté wul bénéfice rek. Parce que kay boo amul ci tijaara xam ne faral bi jëlee comme te dund àddina lépp tijaara la, te loolu bu baax a baax. Waaw. Kon wala tasawwatu yóbbuluhuma qablal mawti ci njëkk dee naafilatan dollal. Wala usalli jullihuma siwa fardin lu dul farata, musuma julli lu dul farata. Wala asum xooruma siwa fardin lu dul farata, musuma xoor itam lu dul farata. Doo ko déggee ne julli juróom rek la daan julli, weeru koor rek la daan moom, doo ko déggee noonu. Ndax boo seetee mu jël dundam haabit la woon. Te bu ñu wax haabit koo xam ne dangay julli julli juróom ci weeru koor rek taxul ñu wax, ndax loolu julli ñëpp ko def. Waaw, loolu moom ku ñu julli la rek dana koy def. Kon nga xam romb na ne ko julli ndax haabit la, xam na ne mu julli. Kon lii moom moom lay waxam. Waaw, nan lañ ko déggee rek. Dafa am ne dafa xeex rek jaamu ci diggante moom borom. Waaw, gis ne wax dëgg Yàlla borom bi lim xeeyoo moom la ko jox. Kon dëgg-dëgg lim liggéey mu jëm ci Yàlla, dafa war a jàppee borom, dafa war a jàppee moom lépp lu ko war rek. Am lu mu war a tuddee lu ko war, lu ko warul. Donte sëriñ la am lu ñu tuddee naafila ak lu ñu tuddee farida. Mën naa am loolu la, mën naa am leneen la. Xam nga ne mën naa am ko daan def balaa suubu di jaamu dafay nisir, te su xasee ba nisir ko muy farata. Waaye loolu nag farata yi nangu na leen tawil boobu ne dafa ko tawil bàyyi mooy tawil bi ñu mën mooy ko wér ne loolu bàyyi la. Kon ni jàng la ko wala tasawwartu yëpp lu ma xam Moo di ca njëkk dee. Naa jëla tam ndondam. Wala ko solli julli wu ma. Ci waa farde lu dul farat.